Seydil Xaaji Maalik, dëgg dëgg doo seen moroom ma Maodo.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit yi, mbokku tabaarakallahu pas-pas yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara tabaarakallahu. Ah, lii nag su ngeen ko gisee, dañuy wax ba tey rek tabaarakallahu, alhamdulillahi rabbil alamin. Diine amatina ndam, islam amatina ndam, ndaxte tabaarakallahu am ay xale yoo xamante ni tabaarakallahu jël seeni doole daal di koy dajale, tabaarakallahu daal di jël initiative liggéeyal sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, di wax rek incha allahu taala, képp kuy jullit rek na nga ñu xaar te bàyyi ñu xel incha allahu taala ci chaîne bii ñuy wax Le Nabien TV incha allahu taala. Fas yéene ubbi chaîne télé, kuy kilifa, kuy tàggkat sayyiduna Muhammad, kuy ustaaz, waaye tamit diine ak jamono ñooy ànd. Suñu waxee diine wax jamono incha allahu taala. Fas yéene ànd ak yéen ci suñuy programme yépp incha allahu taala. Lépp luy programme ci diine, lépp luy programme ci wàllu aada, ñi ànd ci yéen ak yéen, def ci ay reportage yu am solo incha allahu taala. Pour l'instant nag xam naa duñu guddal waaye duñu sori tamit. Dañ leen di jox tabaarakallahu surtout YouTube bi, chaîne télé bi, ñëpp daw gaaw abonné incha allahu taala. Daañu dem ci kilifa diine yi, ñu wax ñu kan mooy sayyiduna Muhammad, waaye tamit daañu dem ci bépp këru tariqa bu nekk fii tabaarakallahu, dañ fa dem ànd ak suñu équipe incha allahu taala, suñuy caméraman ak lépp tabaarakallahu, ànd ak ñoom daal di def ak ñoom ay émission yu ama ama am solo incha allahu taala, nga xamante ni ñëpp daañ ci jëriñu, bàyyiwuñu kenn nag tabaarakallahu. Ngay tukulóor ak olof, séeréer, bambara yi sax maa ngi leen di tabaarakallahu wax nañu bàyyi xel ci suñu télé bi nii di Le Nabien TV incha allahu taala. Pour l'instant dañ leen di jox loolu incha allahu taala ba jëmmi jamono incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.